Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi war a tàmbalee tey ci wal muhsanaatu min annisaai illa ma malakat aymaanukum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. والمحصنات من النساء. Ibnu Kasir dafa wax ne borom bi dafa wax ne wa xurrima alaykum min al ajnabiyaat al muhsanaat wa hiya al muzawwajaat illa ma malakat aymanukum ay illa ma malaktumuhunna bisabi aw malaktumuhunna bisabi fa innahu yaxillu lakum wat'uhunna ida stata'tumuhunna. Borom bi nee na wal muhsanaatu min an-nisaa yi dañ leen araam, mooy jaambur yu jigéen yi, jaambur yu jigéen yi yi nga xam ne dañoo ami boroom kër araam nañu leen. Wal muhsanaatu min an-nisaa al ajnabiyaatu al muhsanaat al muzawajaat, jaambur yu jigéen yi nga xam ne dañoo sëñewu ndaxte am nañ ay boroomi kër, ñooñu araam nañ leen. Illa ma malakat aymaanukum, lu dul ñi nga xam ne amoon nañ sax naam ay boroomi kër waaye da ngeen a geer jàpp leen ci geer.
Illa ma malaktumuhunna bisabi, ñi nga xam ne da ngeen doon guerre, jàpp leen ci ab guerre, doonte amoon nañ ay boroomi kër, ñooña dagan nañ leen ngeen sëy ak ñoom ci sart, mooy bu fekkee ne xaar ngeen leen ba ñu laablu leen ba set ci xayda, ci baax, nga xam ne amuñu, su boobaa da nga mën a sëy ak ñoom. Aay bi kat ci loolu la wàcc. Saïd Alxubari, Abu Saïd Alxudri dafa wax ne asabna nisaan min sabi Awtaas wa lahunna azwaaj, fa karihna an naqaa alayhinna wa lahunna azwaaj, fa sa'alna annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa nazalat hadihi al aya. Nee na benn guerre buñ doon tudde Awtaas, daa am ñuñ fa jotoon a jàpp di ay jigéen, te fekk ne ñoom amoon nañ ay boroomi kër, waaye saxaaba yi niñ ragalee def loo xam ne sama borom daf koy aaye tax ñi mu ñoo sëy ak jigéen ñoo ñi nga xam ne dañoo am ay boroomi kër. Borom bi wàcc aaya bi: wal muxsanaatu min annisa illa ma malakat aymanukum. Nee na fastaxlalna biha furujahunna, nga xam ne aaya boobu ci la ñu jaare ba mën a dagal lu seeni pay. Yëg ne kon ndekete guerre su jeexee nga jàpp ca ay jigéen, jigéen ñooñee ñu ca jàpp, donte amoon nañ ay boroomi kër, soo leen laabloo ba yëg ne amuñu, da nga mën a sëy ak ñoom, donte ay muxsanaat lañ, donte ay muxsanaat lañ, ndax amoon nañ ay boroomi kër. Waaye nag gannaaw da ngeen leen a moom, gannaaw da ngeen leen a moom ci ak njàppeel, kon su boobaa dana dagat. Xadis boobu itam ñëwaat na ci beneen barab boo xam ne xadis Abu Saïd al-Xudri ba tey moo ko nettali, mu ne inna asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asaabu sabaya yawma Awtaas lahunna azwaaj min ahli shirki, fa kaana unaasun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kaffu wa taassamu min gishyanihinna fa nazalat hadihi al-aya. Mu ne Awtaas sabaya yañ fa jàppe woon di aw jigéen, dañoo amoon i boroom kër, seeni boroom kër ci ahlu shirk lañ. Ay saxaaba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaw a fegu, mel ne buñ sëyee ñoom dañuy am bàkkaar. Aaya bi wàcc ne wal muxsanaatu min annisaai illa ma malakat aymanukum. Aaya bi ba tey jamaa min as-salaf umum bi aaya bi joxe ci lañ sukkandiku ba wax ne day mel ne ab jibéer muy ab jaam, doonte amoon na boroom kër, soo ko jëndee, maanaam jënd gën ko jënd ñu jaay la ko, loolu am pase la. Jënd gën ko jënd ñu jaay la ko, loolu am pase la, ndax jàpp ci umumu aaya boobu, ndax mooy wal muxsanaatu min annisaa jooju, ñi nga xam ne amoon nañ ay boroomi kër te di ay jigéen, ñooñu dañ leen a araam lu ci dul illa ma malakat aymaanukum, benn ngeen moom leen ci sabi wala ngeen moom leen bil bay'i. Nga xam ne boo jëndee jaam bi rek, doonte amoon na boroom kër, maanaam ci njaay mi fasu rek fase day daal di tàbbi. Ñoom noonu la ñu déggee aaya bi, wax ne kon ab jaam da ci dugg. Loolu nekk li nañ ci ay boroomi xam-xam yu mag, ku mel ne Ibnu Mas'ud daana wax ne ida bi'atil amatu wa laha zawjun fa sayyiduha axaqu bi bud'iha. Ab jaam saa boo xam ne dañ koo jaay te mu amoon borom kër, sang bi ko jënd léegi moo gën a jaadu, moo gën a yell ci am payam. Nga xam ne kon ñoom dañoo jàpp ne maanaam am pase daa di tàbbi. Waaye loolu boo xoolee wax naa la ne ci umumu aaya bi lañ ko jël. Aaya bi daf nu doon aaye al ajnabiyaat al muzawajaat, maanaam jàmburu jigéen yi nga xam ne dañoo am ay borom kër. Aaya bi daf ñu ko aaye, daal nuy setteel illa ma malakat aymanukum, ñu tënk ko nun ne bi sabi, mooy ñi ngeen moom bi sabi, nga xam ne ngeen a jàpp. Ndax sababu nuzul aaya bi mooy maanaam sabaya Awtaas, ñi jàpp ci umumu aaya bi nag boolewaale ci maanaam ima yi, boolewaale ci jibéer yi, ne ñoom tam bu fekkee ne da nga leen a jënd rek, su boobaa léegi am pase day daal di tàbbi. Waaye nag loolu ma wax, ay boroomi xam-xam yu bari bari ci as-salafu saalih wax nañ ko, waaye dëgërut lool. Li ko gën a dëgër mooy li jumhur wax, te mooy nee nañ bay'ul amati laysa talaqan laha, jaay ab jaam tegtalewul ne pasama daa dagg, li anna al mushtariya naibun an al baa'i wal baa'iu kaana qad axraja an milkihi hadihi al manfaa wa baaxaha maslubatan anha. Nee na mushtari bi jënd jaam bi, galas mii moom ko jaay ma ko tey jii, galas mi ko moomoon man maa ko wuutu ci jaam boobu, Ndax léegi moomeelam ga la génne, moomeelam googee ci mënoon koo jëriñoo la génne. Su ko defee nag loolu tegtalewul ne maanaa am passé daa tat. Bokk na ca lanu gën a mën a dimbali ci loolu mooy xadisu Barira wala Burayra bi nga xam ne ñëw na ci fi saxiixayni. Aïcha radiyallahu anha daf koo jëndoon, muy Barira moom yi daf koo jëndoon ci ab sangam. Ba mu ko jëndee ba noppi, fa najjazat itqaha, ma daf koy goreel ci sens, te fekk amoon na borom kër bu tuddoon Muxiis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi dama lay tànn loolu, bu la neexee nga continuer teewi sa borom kër, bu la neexee itam nga tas. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Barira bi ko Aïcha jëndee goreel ko, ka nekkoon borom këram di Muxiis moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tànnloo moom Barira ne ko bu la neexee nga continuer Muxiis nekk sa borom kër, bu la neexee ñu tas sëy bi. Moom mu tànn ne dañuy firi sëy bi, mu tànn ne dañuy firi sëy bi. Waaye foofu li ñu fi itteel rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnloo gi muy tànnloo Barira naan ko bu la neexee nga continuer ci sa sëy ba, mooy wane ne maanaam bay'ul amati laysa talaqan laha, maanaam jaayub jaam tegtalewul ne maanaam loola am fas. Kon loolu dañ naan aaya bi li ko tax a jóg mooy almusbiyaat képp, almusbiyaat képp ko tax a jóg, mooy jigéen ñi nga xam ne daal amoon nañ ay boroomi kër yoo xam ne fii ay musrikoon lañ, waaye ñun biñ leen jàppee su boobaa ñun danañu dagan, su boobaa danañu dagan, su boobaa danañu dagan. Loolu ñëwaat na sax ci suratul Mumtahina, waaye foofu daa sori lool. Ida jaakum almuminat muhajirat famtaxinuhunna allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna muminat fala tarji'uhunna ila alkuffar la hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum. Jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ, buñ leen dikkalatee gàddaay bàyyi ko Màkka fekk si leen foofu Madina, na ngeen leen natt, famtaxinuhun, na ngeen leen natt ba xam seen iman dëgër naam déet. Natt gi nag moom yow jullit bi mënoo xam lu dul ci kaw kepp. Allahu a'lamu bi imanihin, lam lay wax ne la mën ab jullit la ak yooyu, yow te loola ngay jàpp, ndax am na lislaam ci kaw gi la nu jàpp loo, waaye Yàlla xam na ci biir. Bu ngeen leen xamee, fa in alimtumuhunna mu'minaat ci ay alaamaat, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, bu leen leen delloowaat te yéefare, ndax ñooña dëgganuñ leen, ñooña dëgganuñ leen. Loolu sax xëy na dëppoo ak lii dëgg-dëgg, ndax lii moom ci ay ñuñ jàppoon la, ñee moom dañoo ñëw muhaajiraat, ñee dañoo ñëw muhaajiraat, waaye pour rek xam le ne maanaa donte amoon na borom kër sax foofu, loolu moo nañ jël foofu, donte amoon na borom kër teewut noonu danañ mën a jël lam ko carale woon ñu delloo leen. Ma ne waaye suñu ñu ñëw rek ñu aay ci moo leen ñu nekk suñu soxna te ci continuer ji wala tumsiku bi isamil kawaakib taw ñu du sotti, maanaam pas-pas yéefar yu njëkk yi duñ ci continuer, ñu duñ leen ci tee ñu noonu, duñ leen tee ci noonu. Loolu beneen aaya la boo xam ne fii xëy na munaasaba bi ñu am ak moom mooy rek ne maanaa donte amoon na ay borom kër bu ñëwee loolu day daal di firé. Kon fii aaya bi jàppal ne musbiyaat dong la ñuy wax. Su ko defee kon wal muxsanaatu min an-nisaa, am na ba tey ñu ko firee wal muxsanaatu, xam nga dama laa njëkkoon a firee wal muxsanaatu ne mooy al ajnabiyaat al muzawajaat, ñi nga xam ne ay jaamburu jigéen lañ te am nañu borom kër. Ma fettee woon ci ñu dul ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo nekk ay mushrikoon, ngeen jàpp leen bi sabi, kon mën ngeen leen a takk. Am ñu bëggoon a jëlaale boole waale ci maanaam al ama, ci ne maanaam boo buñ la ko jaayee ca saasa rek fase na day daal di tàbbi, waaye umu ngir bëgg a sukkandiku umum aay bi ñu wax ne li gën a wóor mooy du ci dugg, ndax xadisu bari Barira boobu. Su ko defee am na ñeneen ñoo xam ne wal muhsanaatu mina nisaa dañoo wax ne al muhsanaat foofu mooy al afaif, jigéen ñi ngay romb fii nga xam ne dañoo fegu, jigéen ñi ngay romb te ñu fegu nekk ci seeni kër, ñooñu araam nañ leen lu dul ne da ngeen leen a moom, da ngeen leen a moom ci nikaax, dañ leen koo fasal. Jigéen joo xam ne tëkkoo ko june, jigéen joo tëkko june te muy ko jàpp ak njàmbaram nekk maanaam afifa, araam na la lu dul ne da nga koo moom ci nikaax, wuti seede, am muhuur, am wali, moo xam kenn nga ca am, moo xam ñaar nga ca am, moo xam ñett, moo xam ñeent nga ca am. Loolu Ibnu Jarir nett na ko jële ci Abul Aliya ak Taawus. Umar ak Ubayda ñoom wal muhsanaatu mina nisaa dañoo wax ne lu ëpp ñeent rek araam nañ leen. Wal muhsanaatu mina nisaa, lu ëpp ñeent araam nañ leen, xanaa muy lu ngeen moom ci ay jaam, illa ma malakat aymanukum. Loolu la Umar wax ak Ubayda, muy wal muhsanaatu mina nisaa mooy ma adal arba, lu ci dul ñeent yi rek xaraamun aleykum illa ma malakat aymanukum. Kon loolu mel na ne leer. Kitaaballahi aleykum, borom bi wax ne buñ sukkandikoo li nga xam ne Mooy kitaaballahi alaykum ni Ubayda wax ak Ata ak Sudi, dañoo wax ni hada tahrimu kitaabun katabahu allahu alaykum falzamu kitaabahu. Maanaa araamal gii dogal la boo xam ne Yàllaa ko dogal ci seen kaw, kon nag na ngeen nangu dogalam boobi, bu leen génn mukk fi leen Yàlla yemloo, na ngeen taxoog shariaam ji ak li farataal ci yéen. Loolu Ubayda wax, dégg nga ci ay ba mooy kitaaballahi alaykum. Maa ngi juum, Ubayda ak Ata li ñu wax ci fi qawli taala kitaaballahi alaykum mooy al arba, mooy ñeent yooyu la Yàlla farataal ci yéen, bu leen ko paase. Ñoom loolu la ñuy tekkee kitaaballahi alaykum. Am ñu ne kitaaballahi alaykum day mooy li nga xam ne moom la Yàlla araamal ci yéen, loolu la Yàlla dogal ci seen kaw, kon bu leen ko maanaa li Yàlla araamal ci yéen lum farataal la ci seen kaw nga xam ne suñu leen ko jéggi. Kon kitaaballahi alaykum loolu ci ay wax ñoo ci nekk. Wa uxilla lakum ma waraa dalik. Wa uxilla, defe naa am na koy jàng wa axalla lakum, maa ngi muskila bu axalla lakum Yàlla la, wa axalla lakum Yàlla moo leen daganal. Wa uxilla lakum ñu ko binaa lil majhul rek, dégg nga. Wa uxilla lakum maanaa daganal nañ leen maa waraa dalikum. Maa waraa dalikum mooy lu ñëw ci ginnaaw yooyu ma waxoon. Am nañu ne yi ñëw ci ginnaaw yooyu mooy maxaarim doon tudd xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum banam jeexe. Maxaarim yooyu buñ jàllee wa uxilla lakum maa waraa dalikum, lu ñëw ci ginnaaw loolu rek dagan na leen. Bu fekkee ne maxaarim yooyu jàll nañ, lu ñëw ci ginnaaw ba rek hunna lakum xalaal, loolu la Ataa wax. Teewut ku mel ne Ubayda ak Sudi ñoom dañuy faral di wax ne wa uxilla lakum maa waraa dalikum mooy maa duuna al arba, maanaa lu agut ci ñeent rek dagan nañ leen. Waaye loolu wax dëgg daa xaw a sori tuuti. Li wér mooy waxu Ataa bi, te mooy ñu bokkut ak ñu borom bi subhaanahu wa taala tuddoon, te mooy lan? Mooy la ko tàmbalee ci xurrimat aleykum ummahatukum, ñooñu nga xam ne jàngale woon nañ leen, ñu bokkut ak ñooñu rek suñu borom subhaanahu wa taala daganal leen. Kon dafa mel ne jigéen ñi ñi ci dagan ñoo gën a bëri ñi ci daganul, ñi ci dagan ñoo gën a bëri ñi ci dagan. Uxilla lakum maa waraa dalik. Loolu yi moo lay xamal ne kon al islam diin la joo xam ne maanaam day tënk nit. Di caage ne jigéen ñi maanaam loo neex rek ngay dem di xëcc di indi rek, doo xool déedéet, dañ laa tënk. Daa am ñun la wax ne araam nañ la, déedéet, kooku bint la, déet bu laal, kooku maanaam sa yaay la, déet bu laal, nangam ak nangam. Loolu mooy wane ne kon diine ji maanaam bàyyiwuñ kenn ku ne muy soppaxndiku nu ko neex, muy soppaxndiku nu ko neexee, déedéet. Kenn suñu ci lu bokk teg li Yàlla santaane. Diine ji li ci Yàlla santaane ba ci yonente yi, kenn na ko ci sañ def lu Yàlla aaya amut. Lu tax borom bi subhanahu wa taala moo nu nekk li kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ñu doon wax naan ko iti bi quranin gayri hada, teg noo indil jeneen alquran di bokk tëj ji, aw baddilhu, mbaa nga changé ko. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay, teg ne inni axaaf, man mii di yonente bi damaa ragal, in asaytu rabbi, su ma mooyee Yàlla lu may ragal, azaba yawmin azim. Dégam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ragal loolu ci diine ji, waxuma la keneen. Kon mi ngi noonu diine ji maanaam liñ ciy topp mooy li ñu ci Yàlla sant, li ñu ci Yàlla sant. Wa uxilla lakum ma waraa dalikum an tabtagu bi amwalikum, mën ngeen a sàkku ci seen alal yi, mën ngeen a wut ci seen alal yi ngeen am, wuti ay soxna. Bu ngeen mënee am ñeent baax na, bu ngeen mënee am ay taara, ndegam olof noonu la koy firee ak faraar yi, lu ngeen ci mën a am rek ndegam seen alal ngeen yor, mën ngeen dem wuti ñeent. An taxsulu bi amwalikum min azawjat ba ci ila arbain. An tabtaxu, ngeen sàkku ji bi amwalikum, waaye nag bu ngeen di sàkku ji, bu ngeen di sàkku ji di wuti ay soxna, na fekk yéen muhsinin, na fekk yéen ngeen sa ñëw, na fekk yéen ngeen di góor ñoo xam ne maanaa duñ ay zawaani wala yaasu billah, duñ ay njaalokat, da ngeen a sa ñëw. Ndax bu fekkee ne góor gi maanaa ab njaalookat la, dem wuti soxna, du fegal soxna si, déedéet. Muhsin mooy koo xam ne si da nga ko mën a ihsaan, da nga ko mën a dugal ci sëñe soo xam ne du ko mën, du ko génn. Ndax bu fekkee ne maanaam boo takkee soxna si, bu la du Yàlla xiiree nga bàyyi ko ñu ko di seetiwaat ñeneen, kooku sañeeloo ko, sañeeloo ko. Kon muhsinin na fekk yéen ngeen nekk ay muhsinin, mooy na ngeen nekk ay muhsinin, na ngeen sëñëw, gayra musaafihin, bu leen nekk ñoo xam ne maanaam da ngeen di jaar. Kon xanaa kon jigéen ji lii nga xam ne moo am ñu naan yow jigéen ji maanaam boo soxlaa carte boo xam ne danga ci mën a jox sa bopp, kaay ni jox la ko, déedéet, islam mayul la.
Loolu xanaa aqlan sax, maanaam xel sax mayewu ko, xel ci boppam moo mayewul loolu sax, waxuma laag nag maanaam lu weesu loolu. Xanaa gisoo lislaam di aaya asibul faxli, mooy kaay sa fas wi na ma tëbal sa fas wi ma fay la. Loolu da ko aaye, bay'ul mani ko aaye. Kon loolu mustaqbaxun aqlan, xel sax daf ko ñaawul. Kii takki di wuti soxna jël alalam na fekk koo xam ne moom muhsin la, maanaam nekkul am yaarakat. Muhsinina ghayra musaafin. Gis nga lislaam dafa nekk, gis nga safaxa mooy tuur, tuur mooy koo xam ne day tuur ndoxam wala maawul maniyam ci lu dul barabam, foo xam ne si du place, da koy tuur foo xam ne du place. Kon yow mi wuti soxna, maanaam na nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a sëñeel sa soxna si ndax doo Yàlla ko. Loolu mooy tax soxna si mën faa toog. Waaye saa boo xamee ne yow maanaam da ngay am séq ak ñeneen, kooku li ci gën a bari soxna si itam di séqaat ak ñeneen rek, ndax mënoo ko sëñ. Muhsinina gayra musaafihin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne fama stamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna farida. Ñi nga xamee ne da ngeen di bànneexu ci ñoom jigéen ñi, bu ngeen ko bëggee, wala ñëpp ñoo xam ne da ngeen a bànneexu ci ñoom ci jigéen ñi, ni ngeen leen jox seeni can de. Jigéen sañoo bànneexoo ci moom te suñ joxoo ko ak can. Kenn mënul du la may jigéen ji joxe woo dara ci can, xanaa mu fas yéene nekk sa soxna noonu day def. Fa mastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna, ni ngeen leen jox ñoom jigéen ñi ujurahunna seenub yool, seenub yool mooy seen muhurahunna seen can fa farida, loolu Yàlla ak farata. Su ko defee loolu dafa dëppoog wa kayfa ta'xudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Fan ngeen di teg seen tànk ba bëgg a jël li ngeen joxoon jigéen ñi ci ak can te fekk wéet ngeen ba pare. Kon day wa qad afda ba'dukum ila ba'd, day wane ne maanaam sëy gi nga sëy jigéen ji moo jàkkaarloo can ci. Sañoo sëy jigéen te fekk maanaam ak can nit ak can nag laa wax, waxuma mahrul baghi. Mahrul baghi mooy ka nekk ca maanaam barab di ak yéen ay góor di leen laaj xaalis ñu koy jox. Loole du kenn de, loolu mahrul baghi la, islam da ko araama ba da ko lëkkaleeg xulwaanul kaahin. Xulwaanul kaahin mooy maanaam li ngay neexal gisaanekat bi mu naan la maanaam daa xees ak daa ñuul, ñu bokk bi daal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko araama. Kon muhurahunna mooy seeni can yi nga xam ne dafa tegu ci ab sëy. Loolu itam moo dëppoo wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, ni ngeen jox jigéen ñi seeni can mu nekk nihla. Loolu jàngoon nañ ko ci ginnaaw ba tey. Moo dëppoo itam wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'a, li ngeen leen xas jox mu di ak can suñu leen ci laal dara. Léegi aaya boobu am na ci ñoo xam ne ci umum bi ci lañ sukkandikoo ba bëgg a daganal nikaaxul mutaa. Nikaaxul mutaa mooy ñëw naa fii ci Sénégal dëkkuma fi, wala dem naa fële ca Gambie dëkkuma fa, gis naa fa benn jigéen ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko bëgg naa la soxna de, waaye nag ci weer laa fi am, dama lay jox maanaam 10,000, su weer wi jeexee man ma ñibbi Sénégal mu jeex xalaas sëy bi tas. Loolu mooy nikaaxul mutaa. Dëgg la, daganoon na ci njëlbeenu lislaam, am na ñoo xam ne ci umumu aaya bi ci lañ bëgg sukkandiku, ndax Alxuraan bi fa mastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna, day mel ne foofu ñun liñ soxla rek mooy boo bànneexoo ci moom itam na nga jox, na ngeen leen jox ujurahunna farida. Su ngeen xamee ne man ngeen a joxe ay can daal, su boobaa doonte sëy bi dafa am ajal, dafa am ab gàpp itam, loolu su boobaa dana mën a nekk. Rawatina nag Ibnu Abbas ak ku mel ne Ubay Ibnu Kaab ak maanaam ku mel ne Saïd Ibnu Jubayr ak Sudi, ñoom dañuy jàng fa mastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamman, donte ñun loolu gisuñu ko sunna alquran, ila ajalin musamman fa aatuhunna ujurahunna farida. Maanaam loolu ci gën a bëri ay kalimaat lay doon yoo xam dañu ñëw di firi alquran. Saa boo xamee ne dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dafa am baat yu jëfandikoo lu ñu tuddee mudraj, te fekk bokkul ci alquran ji, waaye day ñëw mel na kuy firi alquran ji, loolu day mel ne xabarul waaxid boo xam ne dañ ko war a jëfandikoo. Kon su boobaa léegi foofu mu mën na cee sukkandiku mu leer nañ ci ne kon foofu nikaaxul mutaa lay wax. Moo tax Mujaahid wax ne aaya bi mi ngi wàccoon ci nikaaxul mutaa, waaye nag jumhurul ulama moom dañoo waroo ak loolu, dañoo waroo ak loolu, te mooy dañoo wax ne maanaam nikaaxul mutaa ci boppam daa xas araam léegi. Dëgg la, daganoon na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko araamal. Ñëw na ci xadis boo xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko nettali, mu ne nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nikaaxil mutaa wa an luxuumil umri al ahliya yawma Xaybar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa araamal nikaaxul mutaa, araamal itam yàpp maanaam mbaam kër yi, mbaam kër yi aw yàppam araam na. Keroog Xaybar la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal. Yonent bi sallallahu ñëw na ci xadis boo xam ne yow fathu Makka itam dafa wax ne yaa ayyuha nnaas inni kuntu adintu lakum fil istimtaa min an-nisaa wa anna Allaha qad harrama dhalika ila yawmi al-qiyama faman kaana indahu minhunna shay falyukhli sabila.
Wala taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an. Hadis boobu Sahih Muslim ma nga fa. Nee na yéen nit ñi digaloon naa leen ngeen di mën a bànneexu ci jigéen ñi, waaye araamal naa ko, wala Yàlla araamal na ko bis penc. Koo xam ne maanaam lu mel noonu nga takke woon, su boobaa na nga bàyyi mu dem, waaye nag la nga ko jotoon a jox moom bul ci laal dara. Kon léegi aaya boobu am na ñoo xam ne dañoo gis ne ci lu aju ci wàllu nikaaxul mutaa ci la aju. Léegi nag ku bëgg jël, ku jël aaya bi ne maanaam mi ngi aju ci wàllu nikaaxul mutaa, léegi ku jël aaya bi ne mi ngi aju ci wàllu nikaaxul mutaa, am na loo xam ne bëgg naa ko waaye ndax mën naa ko fàtte, mooy bu fekkee ne nag yow yaa ko fas waaye waxoo ko jigéen ñi. Xam nga nikaaxul mutaa moom yaa wax jigéen ji ne ko kat weer wee di ñëw ca laa la bëgg a wàcc, waaye diggante bii ma fi nekk moom wóolu sama bopp mën naa cee tàbbi ci njaalo, kon léegi maanaam yaay sama soxna. Waaye nag ndax léegi bu fekkee ne yaa ko fas dana dagan wala dagan, loolu bu noppee ñu bu ma ko fàtte ñu fàttali ma ko, ndax dama am lu ma bëgg a ñëwaat fii. Wala junaha alaykum fi ma taraadaytum bihi min ba'dil farida. Ñi nga xam ne dañoo wax ne aaya bi nikaaxul mutaa lay wax, kon dañuy jël aaya bi dañ koy firee ñoom wala junaha alaykum fi ma taraadaytum bihi min ba'dil farida, mooy amu leen benn bàkkaar la ngeen gërëmante min ba'dil farida, mooy li nga ko jotoon a fay ci xaalis. Bu ngeen demee ba dig ba jeex, man ngeen a gërëmante nga dolliwaat pay gi mu dolliwaat lan dig bi, nga dolliwaat pay gi mu dolliwaat dig bi. Kon ñi firee aaye bi nikaaxul mutaa dañ naan amu leen benn bàkkaar su dig ba jeexee ngeen gërëmante yéen ñaar ci nga dolli pay gi mu dolli dig. Ñoom noonu lañ koy tekkee. Loolu su di wax ne in shaa ardaha min ba'di alfaridati al ula, yani al ajru alladi a'taha ala tamattu'ihi biha qabla inqida'i al ajali baynahuma. Ne ko léegi daal atamatta'u minka aydan bi kada, léegi maanaam dëgg la sax damaa defoon ne weer wee laay dem, waaye jàpp naa ne xëy na sama fi toogaat, kon léegi damay dolliwaat xaalis bi, yow tam nga dolliwaat bi. Loolu ñoom kon ñoom noonu la ñuy firi aay, noonu la ñuy firi aay. Su ko defee nag soo xamee ne sàggan na ba dig ba jeex, jeex na xalaas, ndaw si set na, ndaw si dañ talu na ci góor gi, léegi na dem laablu li nga xam ne moo nekk ci biiram. Su fekk seen diggante nag miraas du fi am, kenn ci ñoom kuy doon ko ca def du am. Su ko defee ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a wax ne maanaam aay bi waxut sax ci mbirum nikaax, nikaaxul mu tax waxu ci dara, kon ñoom nu ñuy firi aay bi dañ naan wala junaa alaykum fii ma taraadaytum bi min ba'dil farida, mooy saa boo xamee ne sëy bi joxe nga min ba'dil farida, ginnaaw boo xamee ne jox nga ndaw si can gi ba pare, amu leen bàkkaar la ngeen gërëmante ci mu la ko cay wàccal naan la léegi baal naa la ci 10,000 yeeg yooyu. Bu ko defee aay boobu day daal di def day loolu day firi moomu dañuy daal di yóbbu ci firi mu njëkk moo tax mooy wa Aatu nisaa saduqaatin nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hanii'an marii'an. Su fekkee ne ñu aay bi dañoo jàpp ne maanaam ay waxut ci affaire nikaax mutaa sax, kon dañ naan amu leen bàkkaar yéen góor ñi la ngeen gërëmante min ba'dil farida, mooy boo ne ko lii laa lay jox ci can ba noppi, mu ne la ayo bismillah nga jox ko ko, mu wëlbati ko mayaat la ko sax bu la neexee wala mu am lu mu la ci joxaat. Fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hanii'an marii'an. Su ko defee leneen li ci def mooy ndax man su ma fasee ñëw fay te Gàmbi rek daal di am ku ma takk, waaye damaa fas ne moom bu may ñibbi laa koy fas, ndax loolu dagan na wala daganul? Loolu li gën a wér mooy dagan, li gën a wér mooy loolu maanaam moom loolu dagan. Su ko defee ndax di waaja wàcc ca kanam loolu est-ce que war naa tax ab sëy firee ko? Zayd ibn Saabit ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zayd ibn Xaarisata ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Zeynab bint Jahsh bii daal waxtu wu ne muy yëkkati ko sama kaw, Yonent bi ne ko dox man dama ko bëgg fas, xaa bu ñëwee naan dama ko bëgg fas, mu ne ko amsik alayka zawjak, teel sa soxna. Kon niyatu sada, niyatu talaaq képp sa xol yéenee fase nit ca kanam, loolu tegtalul ne sëy bi ci sensé kon dafa war a dañ. Ñaareel bi itam ñun li ñu doon bañ bokkut ak nikaaxul muhallil, bokkul. Bu dee muhallil bi moom mooy ki nga xam ne baada yëgoo lañ koy tuddee, baada yëgoo, ñenn ñaar baada yëgoo mooy kooka moom maanaam da ngeen cee dëppoo yéen ñaar, bu fas yéene la koo daganal. Waaye kii moom lim song nii di ko def mooy daa songu sëy di ko waaj def, daa songu sëy di ko waaj def, dagan na. Bu demee ba ci biir na mu gis ne maanaam day fase ko ñëw ko ñëw na ci loolu maanaam moom du ñu itteel ñun, lu ñu itteel rek moom mooy maanaam yéene naa takk sëy, ndax yéene naa def même bu fekkee daa dem ba ci kanam mu yéene mu bëgg a fase itam def na lu dagan.
Lim doon def muy takk gi dagan na, lam def ca ginnaaw ba muy fase gi dagan na. Te itam nag mën nañoo dem ba ca biir, dem ba ca biir mu far sax su yegg. Kon xanaa kon bu yeggee dañ naan du def, bu demoon ba yàgg mu yegg day continuer, bu demoon ba yàgg mu yegg day continuer. Loolu mooy li nga xam ne dëgg la. Am na ci yenn borom xam yoo xam ne seen wax nañ lii nga wax ngir ne te itam boobu dañuy wax ne xëy na loolu dafa xaw a niroog tuuti xiyaana. Loolu ay mag même innamal a'maalu binniyaat dañuy dimbale, ndax ñun sama niye mooy dama koy wàcc sama kanam, dama samay niye mooy daa koy wàcc ci kanam, loolu dagan na, loolu dagan na ma. Ndax Xasan Ibnu Ali radiyallahu anhu ñaata soxna li mu daan takk di takk di wëcc rek, kenn xamul li mu takk di wëcc, sikk nekkutoon ci ne maanaam ñooñu mu doon takk am na ñoo xam ne bi yéene mooy waccaate. Loolu moom jërul nga ci kii ndax dagan, dégg nga. Waaye nag ab jullit nag moom xëy na muy xool li nga xam ne moo gën a sàmm. Xam nga mbir dagan bokkut ak maanaam nga ne fa fas daa fay. Mbir mi daal noonu la ñëwee ci kutubul ulama, ñenn ñaa ngay dem ci ñàkk ko daganal ngir ne loolu xëy na xiyaana la, waaye nag yow sa jubluwaay moo da nga bëggoon a da nga doon takk xëy na ngir bañ nekk ci biir dëkk bi di fi njaal wala yaasu billahi taala, boolu woo su bopp. Soo demee nag ba nga xam ne da nga gis ne da ngay wëcci, loolu borom xam-xam yi li gën a wér mooy nañ ko dagan. Kon wala junaha alaykum fi ma taradaytum bihi min ba'di alfarida inna Allaha kaana aliman xakima. Borom bi subhanahu wa taala nag bi mu yoonalee yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo araam ci aw jigéen, teg na ca ne Yàlla ko xam la. Inna Allaha kaana aliman, Yàlla ko xam la, fail, waaye Yàlla xakim la, maanaa lim yoonal xam na ko ndax ci comme dëgg la koy teg. Inna Allaha kaana aliman xakima. Ñu génn ci aaya boobu wax ne wa man lam yastati minkum tawla an yankixa almuxsanat almuminat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almuminat. Koo xam ne ci yéen amutut kenn, wa man lam yastati minkum tawla, xam nga mbir mi mbirum man la, man istitaa, koo xam ne mënoo amut kenn ci takk muxsanaat yi, mooy muxsanaat foofu alxarair lay tekki, mooy gor ñi, gor ñi nga xam ne almuminaat dañoo gëm Yàlla, yoroo can goo xamee ne man nga cee amee ci muxsanaat muminaat yi. Kon fa mimma malakat aymanukum, la nga xam ne seeni ni joor a ko moom, ta muy min fatayaatikum muminaat, muy seen jànq jooju yi nga xam ne ay muminaat lañ. Fatayaat yi mooy fatayaatikum muminaat mooy ima jibéer yi lañuy wax foofu. Kon man ngaa dem fekk jibéer boo xam ne jibéer ba ab jullit la nga takk, mën nga caa am sax lu ëpp benn, mën nga caa am lu ëpp benn. Maanaam saa boo xamee ne daal amoo can goo mën a jox alxarair yi nga xam ne ay muminaat lañ, kon su boobaa sañ nga wut ay jibéer. Jibéer boobee nag sart nañ ci mu nekk ab jullit, jibéer boobee sart nañ ci mu nekk ab jullit. Su ko defee nit ki xëy rek dem di takk ay jibéer, waaw moom ndax mën na noo xam di ko naan ko yow yaa gën a mën a maanaa takk ay gor, lu nu koy xamal? Loolu mën nu koo xam ne wallahu a'lamu bi imaanikum. Dégg nga foofu Yàlla rek fis, Yàlla daal moo xam kii li ko tax di takk ndax daa amul kenn gum jox xaraa'ir yi wala du lool, xëy na dafa nay kepp moo tax maanaam mu fas yéenee dem ca imaam muminaat yi. Lu mën a xew baadukum min baad, jigéen ji baadukum min baad, fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin min zakarin baadukum min baad. Jigéen yee dañ loolu jigéen ko njaam gi da koo gaar rek, waaye baadukum min baad. Dégg nga njaam gi da koo gaar, waaye baadukum min baad. Xanaa loolu leer na, wallahu a'lamu bi imaanikum baadukum min baad. Bu ko defee nag fankihuhunna bi idni ahlihinna, ni ngeen leen takk ñoom jibéer yooyu, waaye bi idni ahlihinna, ci ndigalul seen ñoñ. Aay boobu ci lañ sukkandikoo ne kon ndekete ab jaam bu góor sañ ko wuti soxna ci lu dul ndigalul ab sangam, ndekete ab jaam bu jigéen suñ ko am borom kër ci lu dul ndigalul ab sangam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér mu ne ayyuma abdin tazawaja bi gayri idni mawalihi fa huwa aa'id. Bépp jaam boo xam ne daa dem wut soxna ci lu dul ndigalul ka ko yilif, kooku ak Yàlla ko, fa huwa aa'id. Su ko defee mu def nag bu fekkee ne jaam bi ki ko moom day jigéen, jaam bi ki ko moom day jigéen, te yow da ngaa bëgg jaam bi, kon nooy def? Dañ naan jigéen ji yow mi nga xam ne yaa moom jaam bi, boo bëggoon a sëyi ku lay maye? Mu ne ku ñu tudde Moor, ñu ne ko kon na Moor maye jaam bi yi nga xam ne yaa ko moom. Dégg nga, Loolu mooy fa in kaana malikul amati imraatan zawajaha man yuzawiju almar'a bi idniha. Ndax jigéen du maye jigéen, jigéen du maye jigéen, jigéen du maye boppam. Ndax azaniya mooy koo xam day maye boppam. Loolu nag am na ñoo xam ne seen xel xëy na dana nekk ci ne am na ñu nangam ñu nangam ak nangam, waaye loola itam xëy na dëgërul. Lii daal moo gën a dëgg. Waatuhunna, jigéen maye boppam képp moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong la dagal. Wa imraatan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi in arada annabiyu an yastankiha xaalisatan laka min dunil mu'min. Loolu moom binduñ bokkuñ ci xaalisatan laka min dunil mu'min. Jigéen ñi daanaka def daana ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maanaam dama ndax bëgguma soxna. Sunu dee Aysa radiyallahu anha nga xam ne da leen daan jëpp tamit. Léegi xam nga ñàkk ngeen fu la lool, xam nga jigéen ñi ñëwee naan damaa bëgg, ndax xëy na fii xiira gi nekkoon ci moom ci diggante Yonent bi alayhi salaatu salaam. Am na jigéen ju ko ma sax Yonent bi ne ko ah moo ne day nubuwa gi ci man dong lay daaj, ne ni mën a waaye nubuwa gi ci man lay daaj, waaye xamul sax ba ca saaba naan ko maanaam war a sama bopp. Am na ci ko wax Yonent bi daal si xool ko xool xool amu ci xemam ceeb mu sëggaat benn, waaye nag boo ci amul soxna day def mu mel ne naa ci am soxna. Ba tey kazaalika Sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo koy jox mu dukk du ci amul lenn lu mu ko jox. Nam ñëwee ci xadis bi maaruf xamis na ko. Kon fankixuhunna bi idni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna bil maaruf. Da ngay waaj a takkub jaam, na ngeen leen jox ñoom jaam ñoo ñi nga xam ne ay mu'minaat lañ, ngeen di leen waaj a takk, na ngeen leen jox seen ujur, mooy na ngeen leen jox seen can. Ndax waa ji kat mën naa am na kii du jaam rek dara laa ko dul jox, déedéet. Wa aatuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Doonub jaam du tee maanaa ñu mën a bànneexu ci moom, te can gi dafa jàkkaarloo ak bànneexu ci moom. Kon wa aatuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Jaam ñooñu ngeen di takk nag nañ nekk muhsanaat ba tey de, nañ nekk muhsanaat, ñu sëñewu ñoo xam ne du ñu njaaloo, gayra musaafixaatin, du ñu nekk ñoo xam ne ay musaafihaat lañ. Mooy gayra musaafihaat mooy jigéen ñi nga xam ne maanaam bu leen góor tegoon loxo sax duñ ca wax dara, dañ koy bàyyi noonu. Te loolu bari na ci jamono ji lool. Benn waay bàyyi ko fee rek lëng jigéen ba xolam sedd mu jàll, jigéen ji du wax dara. Loolu yi moom koo xam ne yaa ngi wut soxna te gis loola day boo nga teggi ko. Xaw maanaam ku du delloo loxo ku ko laal tey góor nga xam ne yëgul ko yaramam, kooku maanaam boo ko takkee itam du ko delloo. Xaw lu bon bon maanaam xiira am ci jigéen nga xam ne li Yàlla araamal bu ko defee sax fan yooyu yëpp daan ko du nelaw. Boo ko fekkoon mu taxaw tamit jigéen joo xam ne lislaam bu koyal nga laal ko képp, maanaam ñett fan yoo xam ne si daf koy naqaru, ndax xam na ne ak mooy Yàlla am na. Waaye bu ñu demee ba xol bi dee wet fi nga xam ne mën naa def mooy Yàlla, dégg nga, te du ko yëgulu yaramam, loolu nag mooy daa man loolu moo tax xaw a tas fii, xaw a tas sama tas, loolu tasaaroo na lool. Muhsanaatin gayra musaafihatin wala muttaxidaati axdaan, bu ñu wut itam maanaam ay far, dégg nga, wala muttaxidaati axdaan, ay far amul ci lislaam. Ah damay jàng noog moom ak jigéen ji daay jàng noog moom ci école bi kon sama xarit la, yéedéet, déedéet. Wala muttaxidaati axdaan, bu ñu wut ay xarit, ay xarit yu góor boo ko soxlaa da ngay wut, am nga sa soxna sa xarit la, am nga borom kër mooy sa xarit, leneen looy wutati ay góor di xarit xarit ñoom, loolu dégg nga. Ak gis ngeen jamono ji ni ñu ko tasaaree nag, dégg nga ni ñu ko tasaaree nga xam ne maanaam day mel ne loolu moom daa war a am moom spécial. Maa nit ko moom ala kulli xaal war naa am koo xam ne fii maanaam ab xaritam bu góor la war a doon. Loolu day wax dëgg Yàlla islam yooyu. Wala muttaxidaati axdaan, jigéen su fekkee ne daa am ay xarit, su boobaa loolu maanaam li nga bëggoon ci sëy bi du am. Kon ba tey gis nga lislaam moo nu dàq suñu jigéen, lislaam moo nu dàq suñu jigéen. Noonu ñoom dañoo bëgg maanaam lislaam buum gi mu takkee woon jigéen ñu ci yeewi, waaye lislaam moom dafa ñëw pour takk jigéen tënk ko. Wala muttaxidaati axdaan, mu tekki ne fa ida uxsinna, fi aay bu bëri wax, fa ida uxsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanaati min al azab. Fa ida uxsinna, bu fekkee ne dañoo sëñewu ñoom jigéen ñoo ñii di ay jaam, am nañu wax ne fa ida uxsinna mooy bu fekkee ne dañoo nekk ay jullit, dañoo dugg ci lislaam ñoom ima yooyu, waaye wax boobu wérul. Waaye wax bi gën a wér mooy fa ida uxsinna mooy bu fekkee ne dañoo ami boroom kër ñoom jaam ñooñu.
Fa in atayna bi faahishatin, buñ indee faahisha te mooy njaalo, jaam bu amoon boroom kër ba noppi dem njaalo, kon nañ ko duma yan yaree nu muy toll, muxsanaat ya muy xaraayir ya lañ leen di dóor genn wàll lañ koy dóor. Kon fa alayhinna nisfu ma ala al muxsanaati min al adab. Su fekkee ne daa am jibéer boo xam ne, su fekkee ne daa am jibéer boo xam ne daa am jaam boo xam ne daa dem njaalo ji ginnaaw boo xamee ne sëñëwu na, mooy ginnaaw boo xamee ne maanaam am na boroom kër, kon léegi nañ ko duma genn wàllu la ñuy duma muxsanaat yi, te muxsanaat yi mooy xaraayir yi, maanaam gor yi. Su ko defee aaya boobu li tax ma ne la firee ko ay ñu sëñewu mooy firee ko maanaam ñu am ay borom kër, mooy aaya bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñu ngi doon wax ci fatayaat al mu'minaat. Kon fa ida uxsina bu ci agsee mooy fa ida tazawwajna, bu fekkee ne dañoo sëy. Léegi nag ala kulli xaalin aaya bi buñ ko firee bu fekkee ne dañoo nekk ay jullit, wala ñu firee ko bu fekkee ne dañoo sëy, lu ci mën a xew iskaal nekk ne ci mazhabul jumhur, ndax jumhurul ulama dañoo dëppoo ci ne al amatu ida zanat, ab jibéer bu njaaloo dañ koo war a dóor 50 yar, moo xam kaanat muslimatan aw kaafiratan muzawwajatan aw bikra, moo xam ab jullit bu jigéen la wala muy ab yéefar, moo xam amoon na boroom kër wala mu nekkoon ab jànq. Loolu la jumhur wax. Léegi nag loolu boo xoolee mafhumul aaya bi ni mu lay jox, mafhumul aaya bi ni mu lay jox mooy lan? Gannaaw aaya bi daa wax ne fa ida uhsinna, bu fekkee ne dañoo sëñëw ba noppi dem def ak njaalo, fay atane bi faahisha, kon dañ leen a war a dóor maanaam genn wàllu li ñu dóor muxsanaat yi. Kon dañ ciy dégg ne maanaam bu fekkoon ne sëñewuñ, bu fekkoon ne sëñewuñ, kon su boobaa maanaam kenn du leen gëtën. Loolu la aaya bi joxe, te jumhurul ulama li nga xam dañ caa dëppoo dafa waroog aaya boobu, ndax nee naa la jumhurul ulama li ñu dëppoo mooy ab jibéer bu njaaloo, moo xam jullit la, moo xam yéefar la, moo xam amoon na borom kër, moo xam amutoon borom kër, dañ ko war a dóor 50 yar. Te mafhumu aaya bi nanguwut lool, mafhumu aaya bi nanguwut lool. Léegi nag kon léegi ni mu jëflanteeg moom, jumhurul ulama tontu nañ ci mafhumul aaya bi, nee nañ faxwal xitaab bismillah fil mu'tamad, maanaam da lépp loo xam ne dañ koo tuddut loola mooy mafhum. Su ma ne laa xoolal fii, bu ma ne laa tëjal fenêtre bi, bu fekkee ne naaj wi ndegam naaj wi day ndegam naaj wi day dugg ci jàkka ji, tëj nga digg taxaw fii gis ne naaj wi dugg ci jàkka ji, kon bu ko tëj. Loolu mooy mafhum, nga xam dañ koo déggaale ci wax ji waaye tudd ji, ndax borom bi daa wax ne bu ñu sëñewoo ba noppi defum njaalo nañ leen duma genn wàllu li ñu duma ay muhsanaat. Kon dégg nañ ci ne kon bu ñu sëñee wut bokkuñ. Te nee naa la jumhur li ñu wax loolu dafa waroog aaya boobu. Su ko defee ñoom li ñuy tontoo mooy dañ naan mantuuq bi mooy liñ tudd ci aaya bi, te mooy bu ñu sëñewoo ñun loolu la ñuy jiital ci liñ ci dégg, maanaam al mantuuq la ñuy jiital ci mafhum. Ñaareel bi itam ay hadis yu bëree bëri dafa rot ci war a duma ab jaam boo xam ne ñun hadis yooyee la ñuy jiital ba tey ci li aaya bi di tegtale. Ndax aaya bi li muy tegtale mooy maanaam su fekkee ne dañoo amuti boroom kër bu leen kenn laal, te ñun dañoo gis ay hadis yoo xam ne day wane ne même buñ amul boroomi kër nañ leen duma. Bokk na ci hadis boobee Muslim lam nekk ci saxiixam jële ko ci Seydina Ali, mu ne yonent Ali mas naa xutba benn bis ne yaa ayyuha naas aqimul xadda ala imaikum man ahsana minhunna wa man lam yuxsin wa man lam yuxsin. Yéen nit ñi na ngeen taxawal ak gëtën ci seen jigéen yi, ka ca sëñewu ca ñoom ak ca ci sëñewul. Gis nga kon dafa mel ne hadis boobu li mu jox bokkut ak li nu aaya bi jox, ndax hadis boobu daf noo jox ne maanaam moo xam sëñewu lañ moo xam sëñewu dañ leen war a duma. Daat ne jaamu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daa ma fa ab jaam boo xam ne daa njaaloo, moom jaam boobee yonente bi digal ma ma war koo duma, ma dikk ba di ko waaja duma, nekkate day foog a am doom, ma ragal ne bu ma ko duma day dee. Ma ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma ahsanta utrukha hatta tanasal, li nga def rafet na, bàyyi ko ba keroog maanaam muy tane, ma ba keroog muy jógee ci maanaam ni faas boobu. Beneen bi ci def mooy Abi Hurayra dafa wax dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida zanat amatu ahadikum fatabayyana zinaha falyajlida alhadda wala yusrif alayha wala yusrif alayha, summa in zanat athaniya falyajlid alhadda wala yusrif alayha, summa in zanat athalisata fatabayyana zinaha falyabi'ha walaw bi hablin min sha'r. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra dafa wax ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu kenn ci yéen amee ab jibéer mu njaalo te mu wóor ko ne kii daa njaalo, na ko duma, na ko duma gëtën ga, fal yajlida al xadda, gëtën ga, gëtën ga xamis na ko gum doon daan ne bu waaye bu mu ko yedd nag.
Su njaaloo waatee ñaareel yoon na ko duma gëtën ga, waaye bu mu ko yedd. Bu njaaloo waatee ñetteel yoon na ko jaay, doonte dañ koy fay ak buum sax, na génn loxo, doonte ak buum la koy jaay sax na génn loxo. Kon boo xoolee ñoom jumhur dañoo wax ne, bàyyil xel bu baax, jumhur dañoo wax ne ñoom liñ gis mooy mafhum bi ñoom bàyyiwuñ ko xel. Ñun mantuux bi dong nga doon itteel, ndax mantuux bi sax ñun dañoo am ay hadis yuñ ci dimbale yoo xam day wane ne maanaam jaam bi moo xam sañëw na moo xam sañëw dañ ko war a duma. Loolu am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne moom lañ wax te moo ëpp ci boroom xam-xam yi li ñu wax mooy dañ koy duma moom jaam boobu, moo xam sañewu na moo xam sañewut. Suñ ko dumaa ba noppi nag ndax dañ koy nafi génn ko dëkk bi, loolu ñetti wax moo ci am. Wax bu njëkk mooy dañ ko war a génn dëkk bi, waxu ñaareel mooy kenn du ko génn dëkk bi, waxu ñetteel mooy dañ koy génn dëkk bi genn wàllu am at, te mooy genn wàllu liñ doon war a génne ak xurra, mooy jaam bu jaam gor su jigéen. Xilaaf boobu nag ci mazhabu Shafii la, waaye bu dee Abu Hanifa maanaam moom daa gis ne naf yi gi ci boppam mooy génne ko dëkk bi, loolu ak yar la, waaye bokkul ci xadd bi. Nee na daal imaam bi rek mooy xool bu fekkee ne daa gis da ko war a nafi mu nafi ko, bu fekkee ne da ko war a bàyyi mu bàyyi, moo xam góor la moo xam jigéen. Bu dee Maalik dafa wax ne nafi bi góor lañ koy def, bu dee jigéen kenn du ko nafi, ndax l'islam daa ñëw pour protéger jigéen, maanaam pour sëñe ko, te buñ ko nafiyoo maanaam loolu maanaam du am. Kon li nga xam ne moo ñëw ci nafi ci moo xam góor ñi la moo xam jigéen la, lu ci mën a xew ne loolu da rut, maanaam wa warada shay'un min nafi fi rijaali wala nisa. Naam, xadisu Ubaada ak xadisu Abi Hurayra bi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atte na ci koo xam ne daa njaaloo te sañewut, nafiyoo ko ak am ak maanaam war koo gëtën. Buxaari nettali ko, loolu dañ koy taxsiis ci maanaam yi nga xam ne moo tax sariya jóg, mooy sariya daa ñëw pour sange jigéen, te su boobaa bu fekkee ne dañoo nafi jigéen kon subaa loolu sange googu sariya taxoon mu ñëw du fi nekk. Kon wax bu njëkk baa ngi noonu, mooy jigéen ji bu njaaloo te fekk nekk ab jibiir, moo xam sange noo moo xam sangewu, dañ ko war a dóor li nga xam ne fii mooy li ñu war a dóor genn wàllu li ñuy dóor maanaam ab jibiir xurra, te mooy maanaam 50 yar. Beneen wax bi ci des mooy tontu beneen bi des ci ñëw aaya bi, mooy wax ne ñoom dañu wax ne jibéer bi fekkee ne daa njaaloo te sañewut kenn du ko gëttan waaye dañ koy yar. Loolu Ibnu Abbas wax. Ibnu Abbas nee na bu fekkee ne jibéer bi daa njaaloo te sañewut kenn du ko gëttan waaye dañ koy yar. Loolu Saïd Ibnu Jubayr loolu la wax ba tey, Abu Ubayd al-Qasim loolu la wax. Seen umda la fu ñu sukkandikoo mooy mafhumul aaya bi. Mafhumul aaya bi mooy su fekkee ne dafa njaaloo wut bu ko kenn dóor genn wàllu la ñuy dóor xurra. Te mafhumu chart nee na ñoom dafa nekk xujja boo xam ne dañ ko war a jiital ci umumi ci yeneen ahadis yi ci rot yëpp. Ñaareel bi itam xadisu Abi Hurayra ak Zayd ibn Sabit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ab jibéer bu fekkee ne daa njaaloo te sañewut, mu ne bu njaaloo na ngeen ko gëtën, bu njaaloo na ngeen ko gëtën, na ngeen ko dumawaat, woo ginnaaw bi ngeen jaay ko, doonte maanaa ab dafiir mooy ab létt ngeen koy jaayee sax. Su ko defee hadis boobu nomewu fi lenn, yonent la waxul ne nangam yar lañ ko war a dóor, te dañ koo laajoon bu fekkee ne sëñewut, foofu nomewu fi ay yar. Kon nag su boobaa li jaadu mooy dañoo war a dëppale aaya bi ak alquran, dañoo war a dëppale aaya bi ak hadis. Aaya bi day wane ne su fekkee ne maanaa dafa njaaloo, bu fekkee daal sëñëw nañ ko dóor genn wàllu li ñuy dóor xurra. Hadis bi wane ne maanaa dañ koy yar waaye kenn du ko dóor, kenn du ko xadd. Kon maanaam baat yi ñëw muy xaddu waa jooju li muy tegtale mooy yar lay doon, waaye du caagi ne maanaam dañ ko war a xadd comme li ñuy xadd maanaam genn wàllu xurra. Beneen waxu ñetteel bi ci des, doonte foofu ay tontu ak i lu dul nekk na fi, kooku yéen suba na ko gis. Beneen waxu ñeenteel bi ci des mooy, wala waxu ñetteel bi defe naa lay doon, mooy nee nañ aaya bi dafa tegtale ne al amal muhsana wala mooy jibéer bi nga xam ne dafa sangewu, dañ koo war a gëtën genn wàllu li ñuy gëtën al xurra. Loolu la tegtale aaya bi dafa wane ne bu sangewoo nañ ko dóor genn wàllu li ñuy dóor xurra, waaye qabla al ihsaan nag njëkk muy sangewu dañuy ñëw ci umumaat yi alquran di tegtale ak sunna, te mooy dañ ko war a dóor 100 yar. Ndax azzaanitu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin, ak xadis yi yonent bi wax ne xudu anni xudu anni qad ja'ala allahu lahunna sabilan al bikru bil bikri jildu mi'a wa taghribu am. Kon ñoom gis nañ ne bu sëŋewoo daal nañ ko dóor genn wàllu li ñuy dóor as gor, waaye ñëpp muy sëŋewu ñu dañuy sukkandiku ci umumaatul kitaab, te mooy kon dañ ko war a raj, dañ ko war a raj. Waxu ñeenteel bi ci des, wax boobu moom ñu ko jële ci Daawud ibn Ali az-Zahiri, waaye nag wax bu néew doole la.
Li tax mu néew doole mooy borom bi subhanahu wa taala dafa digal ñu war a duma muxsana bi genn wàllu li ñuy dóor al xurra, te mooy 50 yar. Kon ci sëñewu bu fekkee ne 50 yar lañ koy dóor, nan la ñuy fekkee maanaam ku sëñewul ñu koy dóor maanaam 100 yar? Loolu est-ce que xel nangu na? Ci sëñewu ba pare ñu di ko dóor 100 yar, ci sëñewul ñu dóor 100 yar, ki sëñewu ñu di ko dóor 50 yar, ki sëñewul ñu koy dóor 100 yar. Loolu moom aqlan nangu ko, sharia itam nangu, sharia ba tey nangu. Jawaabu ñeenteel bi mooy jawaabu ku mel ne Abu Sawrin, moom moo gën a sax yéeme wax bi jàlloon léegi, te mooy ne daa wax ne bu fekkee ne jaam ñi dañoo sëñewu, kon war na leen genn wàllug la ñuy dóor almuhsanaat almuzawajaat, mooy jigéen ya nga jaam ji sang ya xaraay ya nga xam ne dañoo am ay boroomi kër, te mooy rajmu. Te nee na rajmu maanaa kenn mënu koo séddale, kon léegi dañ ko war a rajmu comme ni ñuy rajmoo koo xam ne si dafa am borom kër, mooy 100 yar. Bu fekkee ne njëkk ihsaan nag kooku dañ ko war a dóor 50 yar. Xam nga wax boobu dégg ngeen comme déet, mooy daa bëgg a wax ne su fekkee ne mooy wax tontu ñeenteel Abu Sawr moo ko wax, dafa wax ne bu fekkee ne fay daa wax sën na, bu fekkee ne jaam bi ci boppam dafa am borom kër, nañ ko dóor genn wàllu la ñuy dóor al muhsanaat al muzawajaat, muhsanaat yi nga xam ne dañoo am ay borom kër te genn te ñoom dañu leen di raj, te nee na raj mu maanaam kenn mënu koo séddale, kon su boobaa léegi kon da mel ne dañ ko war a dóor 100 yar. Su ko defee njëkk ihsaan nag kon nañ dellu ci 50 yar yi, bu fekkee ne ihsaan daa am ñu dóor ko 100 yar. Su ko defee kon dafa mel ni ki loolu moo ci nekk ci ay wax, waaye wax bi nga xam ne moo ci gën a dëgër mooy wax bi ma jiitaloon, mooy wax bi nga xam ne moom la jumhur waxoon. Waxu ñaareel bi su ma la ko bëggee tënkal wax yi ñeenti wax yi ci yëpp, dama lay wax ne wax bu njëkk bi daa wax ne dañ koy dóor 50 yar qabla al ihsaani wa ba'dahu, moo xam ihsaan am na moo xam ba'da al ihsaan la, qabla al ihsaan wa ba'dahu, kooku mooy wax bu njëkk bi. Waxu ñaareel bi mooy jigéen bi bu njaaloo dañ ko war a dóor 50 yar bu fekkee ne maanaam ba'da al ihsaan la, waaye qabla al ihsaan nag dañ ko war a yar rek, waaye wutuluñ ko ab lim buñ ko war a dóor. Beneen wax bi ci des mooy nañ ko dóor qabla al ihsaan njëkk muy sangew 100 yar, wa ba'dahu ñu dóor ko 50, loolu moo ñëw ci Daawuda Zahiri. Wax bi ci gën a néew doole mooy nañ ko dóor qabla al ihsaan bu fekkee ne sangewu nañ ko dóor 50 yar, bu sangewoo nag maanaam ñu raj ma ko, loolu mooy wax bi ci gën a néew doole, mooy waxu Abu Sawrin. Borom bi subhanahu wa taala nag door a jàllaat ci wax ju njëkk ja muy zalika loolee liman xashiya al anata minkum. Liman xashiya al anata minkum mooy jigéen yi nga xam ne da ngeen leen a nar a takk te ñuy ay ima al mu'minaat. Kan ci yéen moo ko sañ a takk? Mooy ki nga xam ne daa ragal njaalo, ki nga xam ne amut lum jox xaraa'ir yi, mooy gor yi, amut kenn ku leen mën a jox, te itam ragal na njaalo ci boppam, te itam mënta muñ. Ku mel noonu dagan na mu takk ab jibéer. Zalika liman xashiya al anata minkum, ku mel noonu dagan na mu takk ab jibéer. Waaye day wax dëgg Yàlla bañoon koo takk moo nu gënal de, bu ko mënoon a takk, bu ko mënoon a bañ a takk moo nu gënal. Wa an tasbiru xayrun lakum, bu ngeen muñoon bañ koo takk moo gën. Ndax lu tax? Ndax yow boo ko takkee doom yaa ngi cee am yëpp ay jaam lay doon yoo xam ne sang baa koy moom. Te lislaam dafa ñëwoon pour lépp luy wane ak xurriya rek moom muy puus, lépp luy indi xurriya rek lislaam loola ko taxoon jóg. Te yow boo takkee ñi nga xam ne ay imaam mu'minaat lañ, doom yaa ngi cee am dañuy nekk ay ariqa li sayyidiha bi la am. Moo tax wa an tasbiru xayrun lakum, ngeen muñoon moo gën. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wallahu gafuru rahim, Yàlla ku bari ak njéggal la waaye ku bari yërmaane la. Te sabab boobu sax ci la ñu daganale lii nga xam ne moom la wax fii léegi. Moo tax jumhurul ulama tegtaloo ci aaya bi ci ne dagan na takk ab jaam, waaye ci sart ñu koy jàng ci risaal da ko jàng yeneen téere yi, mooy nga ñàkk am can goo jox xaraa'ir yi, te itam nga ragal yow sa jëm bopp, boo leen tëkkul nga ragal ci sa jëm bopp, nga ragal njaalo. Su boobaa ñaar yooyu rek mooy tax nga mën leen a takk, ndax takk leen moom wax dëgg Yàlla mafsad da cee nekk, ndax sa doom yi ay jaam la ñu doon, ñaareel bi itam kenn du leen teg fenn. Waaye Abu Xanifa ak ay ñi mu àndal ñoom dañoo war a jumhur, ci jumhur bi, jumhur ñoom dañoo sartoon ñaari sart yooyu, waaye bu dee Abu Xanifa moom nee na mata lam yakuni rajulu muzawijan bi xurra jaaza lahu nikaahul amal mu'mina wal kitaabiya. Li wér daal mooy waa ji bu tëkkut ji ab as gor, dagan na mu takk ab jibéer boo xam ne mu'mina la, dagan na mu takk ab kitaabiya, moo xam am na can gum jox gor ya, moo xam amul can gum jox gor ya, moo xam ragal na njaalo, moo xam ragalul njaalo. Moom loolu la Abu Xanifa gis. Dalilam mooy wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Muxsanaat foofu alquran li muy tekk mooy al afaif, Mooy ñi fegu ta foofu làmbaale na alxarair, mooy gor yi, làmbaale na tam ima jibéer yi. Kon dafa war a jumhur foofu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yuridu llahu li yubayina lakum. Borom bi subhanahu wa taala dafa leen a bëgg a leeralal. Waaw, mënu Yàlla yi bëgg a leerale ba noppi ñun ñu ne ko maanaam li ngay leeral duñ ko dégg. Yuridu llahu li yubayina lakum. Suñu borom nee na dama leen a bëgg a leeral li ma leen daganal, bëgg leen a leeral li ma leen araamal. Bu ko defee alquran ji loolu mooy sababu ak wàccam. Jullit bi xam li Yàlla daganal ci moom, xam li Yàlla araamal ci moom. Loolu mooy sababu nuzul hadi, mooy sababu nuzul alquran kat. Waaye alquran kenn waxul ne dañ koy toog di ko barkeeloo rek ba noppi li nekk ci biir xamuñ ci dara, loolu dañuy indil ay jafe-jafe rek. Yuridu llahu li yubayina lakum, sama borom da leen a bëgg a leeral. Wa yahdiyakum, borom bi da leen a bëgg a gindi, teg leen ci sunan alladina min qablikum, yoon yu jub ya nga xam ne ña leen jiitu woon ca lañ nekkoon. Wa yahdiyakum sunan alladina min qablikum, da leen a bëgg a teg ci yoon wu jub ko woo xam ne mooy lim tànn moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax kenn sëñ te tànn sa yoonu bopp di ci jaar, waaye yoon wu Yàlla rëddal jaam ñi war koo topp muy sharia al islamiyya, loolu lañ jaarloo. Fattabi summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun. Lu dul sharia rek ahwa la, ay bànneex képp la. Lu dul sharia bànneex dong la. Yàlla lim tër rek kooku ci lañ mën a jaar mucc addina ak alaxira, waaye lu dul loolu ahwa ay ahwa la, ay bànneex. Ndax ki koy teg maanaam xamut ëllëg lay xew ak mbir yi, nit ñi sax xamul seeni axwaal, xamul seeni axwaal. Kon kooku njuumte day yomb ci moom. Wa yuridu alladina wala wa yatuuba alaykum wa yahdiyakum wa yatuuba alaykum, borom bi itam da leen a bëgg a jéggal bàkkaar yi ngeen amoon, bëgg leen a jéggal itam yi nga xam ne da ngeen ko daan def tamu yu araam. Wallahu alim, Yàlla ko xam la fi sharcihi, Yàlla xakim la fi sharcihi wa qadarihi wa afaalihi wa aqwalihi. Yàlla lum tashric, lum yoonal xam na ko, xikmaan ca, lépp lum dogal xam na ko xikmaan ca, lépp lum jëf xam na ko xikmaan ca, lépp lum wax loola xam na ko waaye xikmaan ca. Wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuuba alaykum. Ba tey borom bi ne Yàlla daf leen a bëgg a jéggal, maa borom daf leen a bëgg a baal, daf leen a bëgg a baal. Wa yuridu alladina yattabi'una shahawat, ñi nga xam ne nag dañoo topp seeni bànneex, ñoom liñ bëgg mooy an tamilu, ngeen jeng, maylan aziman, jeng gu rëy. Suñu borom daf leen a bëgg a baal, daf leen a bëgg a jéggal, moo tax mu tegal leen sharia bi ngeen war cee jaar, ndax ci ngeen di mën a amee jéggalug Yàlla. Ñi nga xam ne seeni bànneex dong la ñu topp nag, ñooñu dañoo bëgg ngeen sànku, da ngeen a bëgg, dañoo bëgg ngeen jeng jeng gu rëy rëy, te mooy ñu mel ne yahudi ak lu mel ne nasaara yi. Am na sax aaya bu ñu ko firee zunaat yi, mooy njaalokat yi, njaalokat yi. Yuridu llahu an yuxafifa ankum, suñ borom dafa bëgg wayafal ci yéen. Yuridu llahu an yuxafifa ankum, Yàlla daa bëgg wayafal ci yéen waaye bëggut a diisal leen. Moo tax lislaam ji ku la ci teg lu diis loo mënta att rek bay ba nga yenn nekk ko te xam ne kooku maanaam xamul déggu diine ji. Wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, diine ji benn xaraj nekk ci. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra, moom la waxaat fii itam yuridu llahu an yuxafifa ankum. Moo tax benn sahaaba ndeysaan moom ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg a woor, damaa yonente bi ne ko damaa dégg ñu ne da ngaa giñ ne maanaa da ngay woor siyaamu dahri, maanaam li ngay dund lépp da nga koy woor, siyaamu layli itam guddi gi lépp doo ci nelaw dara. Mu ne maa ko wax kay. Mu ne ko déet déet, bul wax loolu, wooral maanaa ñetti weer wu ne nga woor ca ñetti fan. Mu ne ko mën naa lu ko ëpp de. Mu ne ko kon wooral bis, ñaari bis nga dog ko. Mu ne mën naa lu ko gën a bari. Sallallahu alayhi wasallam ne ko wooral kon bis, tey nga woor bu subaa doo woor, te loolu mooy siyaamu Daawuda. Mu ne mën naa lu ko gën. Mu ne ko déedéet, loolu dara gënu, loolu dara gënu. Waaye kooku ma ko waxoon dem na ba muy ba mu doonee mag doon mébét ak a neexoon mu jàppoon ca la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ndax dem na ba mu bëgg koo def te mënu ko. Moo tax lislaam ji boo ci yanu dañ ci yanu loo àttan nga mën koo wéyaale, waaye bul ci yanu loo àttanu, boo demee ba yàgg nga yennee ko lépp. Xam nga ni misaal koo xam ne si nee na maanaam guddi gi dana naafila 100 rak te am na soxna, te am na soxna, guddi gi yëpp mu taxaw ko ci maanaam 100 rakk yooyu, mën nay dem de, day dem, waaye bi bu demee ba am 70 at, 20 rakk du ko mën a jullee, juróomi rakk sax boo moytul du ko mën a jullee.
Kookee jëloon maanaam lu ko yóbbu lu ñeent rakk képp yoo xam ne mën na koo wéyal, moonu gën a loolu mu di ko bàyyiwaat, ndax xayrul amali mooy adwamuha, moonu gënal. Jëf yi li ci gën mooy bi ci gën a sax ak lu mu néew ne moonu gënal. Su ko defee moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu masaan gis koo xam day teengal ci kaw boppam di ci teg lu mu attanut, fas naa bis wax daa dugg ci jàkk ji fekk fi ay buum ñu yeew ko ni, mu laaj ku ko fi yeew, ñu am benn saxaabi yi buñ ko wax ne ko moo ko fi yeew, buy julli ci guddi gi bu demee ba sonn da ci langaam yi, wala dem ba sonn di ci langaam yi, mu ne nañ ma fi génneel buum yi. Daan ne xudu min al amali ma tutiquun, jëf yi dee leen ci jël li ngeen attan, fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Yàlla du toqi de, feeg yaa ngi mën a jëf mi mën a fay, feeg yaa ngi mën a jëf Yàlla di mën a fay. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Kon buñ la bëggee wax ne laa 100 rakk kat moom ngay julli guddi gu jot, déet, yow bu la neexee julli ko sa bopp, waaye bu ko sartal nit. Bu la neexee nga julli ko sa bopp yow, ndegam mën nga ko, waaye bu ko sartal kenn. Ndax lislaam ji liñ ci war a sart lépp sart nañ ko ci, maanaam bul tàgg, bul wala jullit ñi ndeysaan qiyaamul layli xam nga dañ ko njëkkoon a farataal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko farataal ci moom aslan. Xeet wi itam am ñu ko ci doon bëgg a topp, te suñu borom xam ne maanaam mënuñu lu mu wax, dafa wax ne maanaam alima allahu annakum alima allahu déedéet, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfahu wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru layla wa nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda. Dégg nga, Yàlla xam na ne dana am moos ci kanam tuuti am ñoo xam ne marda la ñu doon. Masalan yow bu fekkee 100 rakk ngay julli boo wéradee, alima an sayakunu minkum marda, ña ca des wa axaruna yadribuna fil ard yabtaxuna min fadlillah, ñenn ñi war a liggéey, war a dem fu mel ne Tamba, war a dem fu mel ne Italie, maanaam nga nekk ci avion bi, maanaam fooy jullee si 100 rakk yi. Wa axaruna yadribuna fil ard yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah, guddi gi nga war a jihaad ak noonu yi fooy jullee 100 rakk yi. Faqra'u ma tayassara min alquran. Kon mi ngi noonu l'islam ji maanaam ku ci attan nag loo ci attan ginnaaw attan nga ko, xam nga Yàlla moom xam na ni nga attan, loo ci attan nag bismillah, loolu du la ko ay inna Allaha la yamulu hatta tamallu la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, waaye yëgal ne yuridu llahu an yuxaffifa ankum, sama borom moom daa bëgg a woyofal, daa bëgg a woyofal nag bul ci jaar mukk yow jaam bi ba tax maanaam mbir yëpp nga di ko woyofal muy wéy rek topp roxas. Am na nit ñoo xam ne topp roxas yi nag la ñuy topp, loolu tam wax dëgg Yàlla du inna Allaha yakrahu safasifal umur, maali umur la Yàlla bëgg. Kon l'islam ji maanaam da ngay fexe ba kadalika ja'alnakum ummatan wasatan, wasatiya googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan julli guddi waaye da daan woor, da daan tëdd, ndax sa bakkan bii daa am ci yow xaq, sa bakkan bii lu jaage ne yow loo bëgg a def lu ne moom attan na ko. Ci misaal mbaam mii nga xam ne fii da ngaa bëgg a dem ak moom daaru gële, yëkkati ñaari saako teg ci kaw, beneen saako bi bàyyi ko fi, boo demee ba àgg nga yónnee la ko mu ñëw, waaye bis boo ko ci tegee maanaam bu yomb jàkk ji daal. Xamoo ne bakkan bi yow moom lañ la jox pour nga di ko jaamu Yàlla, mooy sa markab, sa warukaay la. Kon bul ko teg lu mu ëttan, ndax da ngay dem ba jëmmi jamono maanaam dootoo mën a jaamooti Yàlla, da ngay dem ba jëmmi jamono dootoo mën a jaamu Yàlla, ñu naan fi mu ne day sukkur, te boo moytuwul sax aree bëriwul, te fekk daa teg bopp lu mu ëttan. Kon nga jëlal ci lislaam ji li nga attan nga dox ak moom, li ci ëpp solo rek mooy na nga ko sellal. Suñu borom moom innamal a'malu binniyat, yuridu llahu an yuxaffifa ankum. Yàlla nag mi nu bind bu fekkee daa bëgg dañoo bëgg a woyofal, ñu ne ñun nañ diisal suñu bopp, bismillahi yuridu llahu an yuxaffifa ankum, nga ne déedéet saako bi ah léeg-léeg benn waaye di la waaj yéen ab saako te nga yéen saako bii rek defe naa bii dana baax de, nga ne ko déedéet jëlal bi des tegal ma, te fekk moom da laa yërëm, moo tax mu naan la yanul benn bi, nga ne ko jël bi des tegal ma, bu la ko tegalee nga ànd ak ñaari saako yëpp jëm suuf. Su ko defee lam la waxoon daal di ñëw, te loolu itam mooy feeñ ci lislaam. Baraana koo xam ne waxuma la sax lam doon tàmbali, waaye day jekk-jekk maanaa liñ naan yoonu Yàlla disu ko dawee xel, kenn du ko dawee xel, da ngay dox ndànk-ndànk rek te ànd ak li nga xam ne mooy ndimbalul su borom subhanahu wa taala. Da ngay dem ba jëmi jamono lañ daan mu ñëwaay kii moo fi doon war, da koy bàyyi, day mujj bàyyi lépp ndax attunu. Soo ci jëlee loo attan nag da nga ko mën a wéy moom. Kon yuridu llahu an yuxafifa ankum, lu tax wa xuliqa al insanu daifan, nit la Yàlla moo ñaale mu néew doole. Ñaari saako kemb buñ la ko yonoon moo sëñ bi buñ ko yoonee léegi mu xam xuliqa al insanu daifan, wa xuliqa al insanu daifan, nit dañ koo bindee mu néew doole. Teewul nag aaya bi am na ñoo xam ne dañu wax ne wa xuliqa al insanu daifan amaama al mara, dégg nga, ci kanam jigéen, ndax aaya bi comme que ci affaire jigéen la doon wax. Am na ci borom yi xam-xam yoo xam ne si loolu la ñu wax. Benn saxaaba daana wax ne dem naa ba amatuma aajo ci jigéen, dem ba sama amatuma aajo ci jigéen, waaye teewut Maa ngi ragal jigéen, teewut maa ngi ragal jigéen, ndax nit ki lu mu am dignité dignité di gëdd nit ñi nga ñàkk gëdd nit ñi, maanaam jigéen mën naa taxaw ci kanamam mu néew doole lool, mel na woon du woon moom, mel ne du woon moom, mën naa tungale fii jàkk jépp kenn du yëngu, waaye jigéen ja nga xam ne mooy soxnaam mën naa taxaw fii wax ko benn baat boo xam ne fii day gëlëm sax far benn yoon. Xuliqal insaanu daifan, am nañu ne mooy ci kanam jigéen dafay néew doole. Benn aaya bi ala kulli haal al insaanu al ji ci nekk kenn ko ne xam ne ko al ahdiya la, maanaam nit ñëpp dugg, ndax fépp foo xam ne al yëpp yoo gis ci alxuraan nga mën ko faa jël ne ko sa pet teg fa kullu, xamal ne al jooju maanaa day daal di yaatu, ñëppay dugg. Kullu insaan daif la. Allahu alladi xalaqakum min du'f summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di, ñaari néew doole moom fekk, loolu ñun ñëpp gis nañ ko. Kon nag doomu aadama nay jël ci li nga xam ne mooy lislaam ji nag gàttal. Borom bi subhanahu wa taala defe naa kon ñaari ay moonu defe wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwalakum baynakum bil baatil, yéen ñi gëm Yàlla bu leen lekk seeni alal seen diggante teg ko ci neen, bu leen lekk seeni alal ci neen. Borom bi subhanahu wa taala aaya na jaamam ñi gëm Yàlla kay la wax lay wax, waaye jaam ñi gëmul Yàlla moom waxuñu leen. Jaam ñi gëmul Yàlla moom kuñ mën a lekk sa alal bil baatil lekk ko moom. Waaye ñi nga xam ne amanu lañ wax, bu leen lekk alali jaamur yi ci neen. Mbooleem pàgguteef yi nga xam ne sharia mayew ko, riba, mboolem xeede ca nekk ay buntu la ci lislaam, carte, mboolem xeede ca nekk lépp, mboolem pexe mu nit mën a jaar pour lekk alali jaamur ci neen rek, lislaam mayewut loolu. Ibnu Abbas daana wax ne aay bi nga wàcc ci waajoo xam ne dafa jënd ci benn waaye ambalaan, ne ko su ma demee ca kër ga in raditu axastuhu, dégg nga, bu fekkee ne maanaa dem naa ci kër ga daal gis ne bëgg naa ko ma téye ko fay, su fekkee ne gisuma ko itam bu ma la koy delloosiwaat ma joxaat la xaalis. Xam ngeen ne wax baax. Waa ji daal damaa fekk sëñ bi mu yor ab yére bu baax a baax, ma fekk ko muy jaay, ma soxla ko lool, ma ne ko léegi jox ma ko ma yóbbu kër ga. Su ma demee bi gis ne daa ko war a jënd, ma jënd ko, su ma gisee ne maanaam waruma ko jënd itam ma am lu ma yëkkati boole waale la ci. Xam nga baax, ma am lu ma yëkkati boole waale la ca. Ibnu Abbas nee na ba tey loola dëgganut, mooy wala taakulu amwaalakum, ndax li nga ko ci booleel amut leen lu mu jàkkaarloo, li nga ko ci booleel amut leen lu mu jàkkaarloo. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Jullit ñi, Ibnu Abbas nee na dañoo waxoon ne Yàlla day aay nanu nuy lekk suñuy alal suñu biir ci neen, te aw ñam day mboolem alal yi moo nu ci gënal. Xam nga niñ xoolal ñun saxaaba yi niñ déggoon aay bi rek, xam nga su borom nee na bu leen lekkante seeni alal ci neen, ba tax moom ñu defoon ne léegi kon maanaa añ fekk la këru jàmbur nga añ fa, maanaa loolu ci neen la bokk. Suñu borom xet li leen ci ne laysa ala al a'ma haraj wala ala al marid haraj wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, comme nam jeex an ta'kulu jami'an aw ishtatan, sa kër xarit na nga faa dem rek, maanaam loolu dugg. Waaye ñoom rek ngir bañ di def lu Yàlla aaye rek, pour ñoom umumaat yi dañ koy mën a jël lu bëree bëri. Umumaat yi saa bu ñu amul lu ko tax rek ñoom bu ñëwee dañ koy jël ngir bañ di def lu suñu borom subhanahu wa taala aaye. Illa an takuna tijaratan, lu dul ne dafa nekk tijaara, illa an takuna quri'a tijaara bi raf'i wa bi nasbi, ñaar yëpp dagan na, da jàng nañ ko ci tijaaratan, am ñu jàng tijaaratun. Su ko defee istisna munqati lay doon. Istisna munqati mooy bu leen jot li ko sabab yi Yàlla araamal ci wut alal, wut alal jërut yenn yi asbaab yi nga xam ne borom bi daf ko araamal, bu leen ko jot li ko ci sàkku alal, waaye nag jël leen, walakin su ko defee mu nekk istisna munqati nga ne waxatul jëlale, waaye illa an takuna tijaara an taraad minkum, waaye nag ngeen xool almatajir almashrua, mooy yi nga xam ne ay yaxantu la yoo xam ne fii maanaam dagan na, dagan na min al baa'i wal mushtari, ki nga xam ne mooy jaaykat bi ak jëndkat bi, su boobaa mën nañoo def loolu pour mën a am li nga xam ne fii mooy la leen lislaam digal. Xëy na foofu insha allahu taala danañ ci junj benn masala. Wala taqtulu an illa an takuna tijaara an taraad minkum, ci la aay bi ci la Shafii tegtaloo ba ne am njaay du wér, maanaa lu dul ne waaja daa nangu, nangu nga mu ne waaw nangu naa, ndax nangu naa mooy tegtale gërëmante, waaye li ñuy wax muaataat kooku moom nee na mënta nekk. Muaataat mooy dangaa fekk soxna suy jaay caaf nga jël juróomi dërëm teg te jël côté caaf dem si yoon, kenn waxut, kenn waxut, moom xam ne ne juróom lay jar, xam nga ne juróom lay jar.
Mu Shafii nee na déedéet, illa an taraadi minkum, nee na taraadi moom wax rek nangu nga mu jar juróoma, nga ne ko waaw, mu soog caa teg. Ma ala kulli xaalin maanaam bu dee mazhab Maalik moo gën a woyof, mazhab Maalik moom daganal nañ maanaam nga teg juróomi rek jël dem sa yoon, loolu moo gën a, ndax waa ji bu gën doon na demante su fekkee ne d'accord rek doo jàll. Kon maaruf saa boo jàllee rek day wane ne maanaam xukmu sukut googu maanaam taraadi la. Moo tax borom xale ca gis bu mujj ba da wax ne yanaqidul bayu bi ma yadullu ala rida wa in bi muataatin, loolu la wax, yanaqidul bayu bi ma yadullu ala rida wa in bi muataatin, donte ak jokkalante am ñu ko daganal bu fekkee ne njaay ma day njaay moo xam ne mu amul solo la, comme xeeti caaf yooyu ma doon wax léegi nga xam ne taxul ma amee solo noonu. Su fekkee ne day nag loo xam ne lu rëy la moom nee nañ maanaam faaw taraadi di am moom, ndax lu dul loolu maanaam waa ji mën naa ñëw jël ko ba noppi nga rus ko rek dafa jaaw, mooy nga rus ko ba jaaw. Loolu am na ñoo xam ne ñoo tafsir ba tey. Fii itam ci lay dugg li ñu tuddee maanaam bay'ul xiyaar, al bay'aanu bil xiyaari maa lam yatafarraqa, ñaari jaaykat yi feeg teqli ko wuñ mën nañoo tànn, kii mën naa jënd ci moom lii ci jataay bii ma ko jëndee mu jaay ma ko 100, feeg jugee ko ci jataay bu ma neexee ma xaj, dégg nga, ba bay'aanu bil xiyaar ma ne ah feeg jugee ko ci jataay bi kat damay xaj, man mu ma xoolee bu ma neexee damay xaj, loolu mën naa nekk. Loolu nag wuute nag la mazhab Malik di wax, ñoom nee nañ maanaam al bay'u yan'aqidu bil kalaami wa in lam yaftariq al abdaan, ñoom doon nee na yaram yi teqli ko wuñ sax maanaam ñaay façon moom ba pare. Te xadis moom li ci gën a wér moo tax Ibnu Abi Zayd mi nga xam ne maanaam daa jamono teg Malik dana wax ne yanbaghi an yu'addaba Malik fi hadhihi al-mas'ala, waaye xëy na daa jamono teg moom moo tax duñ wax loolu, ndax ma xadis bi daa leer lool. Moo tax Ibnu Umar bu fa mu masaan jënd ci yow dara su bañee mu xàcc day génn jotaay bi daal ñëw toogaat, nga xam ne xalaas jeex na mënu koo xàcc. Loolu moo ni ci biir hadis bi al bay'aani bil xiyaari maa lam yatafarraqa. Su ko defee borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala taqtulu anfusakum, waaye bu leen rey seen bopp, wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Lépp loo xam ne maanaam mën nga caa dee jullit bi rek waaye bul ko def, moo xam da ngay sacrifier di jaar ci ay ndox, dégg nga, loolu bul ko def. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, wala taqtulu anfusakum. Lu tax? Inna Allaha kaana bikum rahiman, Yàlla da leen yërëm di mbokk yi, seen Yàlla da leen yërëm. Su ko defee nag masala boobu mu mat a tey la, masala boobu mat naa tey, ndax buntu xaru lay dugg wala du dugg buntu xaru. Ala kulli xaalin maanaam day wuute, yaxtalifu bi ixtilaafi al axwaal, ndax kii dem moom maanaam bu ko li ci gën a bëri bu ko wóoree ne day dee du dem moom, ndax xaru mooy xam ne da ngay dee nga jëm ca nga dem. Moo tax ñi doon def ay muxaamara, am ñeneen ñu daan def muxaamara di bàyyi ko fi dem ay Saudi wala ñu dem ci feneen réew yi ci di jàngi di jàng xam-xam, am ñu ko daan def, am ñu daan jaar ci àll man yii dugg foo xam ne ay gaynde lépp fa nekk. Su boobaa ñoom jëpp ñu woon ne dañuy dee, jëpp ñu loolu, ki jëpp ci xolam ne day dee kooku maanaam bu yorul àtte intixaar. Ki nga xam ne nag wóor na ko ne moom day dee kooku moom moo yor àtte intixaar. Su ko defee nag ala kulli xaalin li nga xam ne moo jaadu ci jullit moom barab yoo xam ne am na ñu fay jaar ak jaaru, ndax li ciy dee sax xëy na taxul mu bëri, waaye li ci jàpp di indi moo gën a bëri li ciy dee. Nga ne kii dem moom yëgut ne day dee moom, damay dee moom kenn tëju su bitig bi naan damay dee, kii tëju bitigam ne damay dee kooku mooy xaru ji, kooku mooy xaru ji. Moo tax masala moom mën naa tafsir, su ko wóoree ne daal maanaam wóor na ko ne moom da cay dee moom kooku xaru la. Bu ko wóoree ne nag maanaam da doon de kooku njuumte la, def na njuumte, def na njuumte, def na njuumte lu rëy rëy. Loolu la ci wax, loolu la borom xam yi wax. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Inna Allaha kaana bikum rahima. Hadis bi Amr ibn al-Aas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bas ba ma yónnee atum zaatu salaasin, damaa tëdd ba gunt, damaa tëdd ba guddi ci guddi goo xam ne daa sedd guy, ma gént li bàyyi ko ci góor bàyyi ko ci man, ma xëy ba mu wóor ma ne bu ma sangoo daay dee, ndax sedd bi daa métti lool. Ma dem jiite saxaaba yi julli, jiite nañ julli, julli suba la woon. Nee na bi ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ko ko, mu ne ma kon Amru da ngaa jiite saxaaba yi da ci leer jana ba? Ma ne ko waaw, ndax booba damaa yeewu mu sedd lool, ma fàttali ko wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiiman, yonent sallallahu alayhi wa sallam mooñ. Kon kooku moom xam nga ne lépp lu koy dugal ci dee moom wat dafay wat ba ci sedd rek, loolu gën a woyof lii ñuy def, loolu gën a woyof lii ñuy def. Kon ab jullit lépp loo xam ne jàpp naa ne nii bakkanam mënu caa mucc rek, loo wax dëgg Yàlla li wóor moom mooy da koo bañ a def. Su ko defee nag te jéem a bu ñu ne ñuy fàtte buntu sabru, maanaam buntu sabru, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa yaj'al allahu ba'da usri, da ngaa nekk ci usr, fa yaj'al allahu ba'da usri yusra. Boo xaaree sa borom insha allahu taala rek Yàlla mën na laa dimbali, waaye nag bu sacrifice di dugg loo xam ne si maanaam sa bakkan mën na caa def, sa bakkan mën na caa def. Ah te neexoon mbokk yi, maanaam Gaa ñooñu jaar ci ndox yi nga xam ne dañu ko yéene jihaad, wala ñi nga xam ne ci masala xam-xam ñu moo leen réer, ñu toog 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 xamuñu ni ñu taseeg Yàlla ëllëg yawmal qiyaam te xamuñu diine ji, ñu fas yéene dugg ci joxe doon dañuy dee maanaam dem jàngi diine. Ak nga neexoon loolu wa ji mu am mbokk yi. Waaye xotaam alxutaamu dunyawi, xam nga ñun ay alxutaamu dunyawi poñetum addina moom, ku fekkee ne da ngaa bëgg a yor sax njaboot ci biir kër gi, loolu du dalil. Xam nga alxaayatu laa tubarriru wasiila. Léeg-léeg dégg ko naan maanaam bàyyi gi bàyyi njaboot yi rek ci kër gi day lay faar moo leen tax a dem. Léegi ñoom ku yoroon njaboot yi njëkk ñu juddu, kan moo doon saytu seen bàyyi njëkk ñoom ñuy toll noonu? Wallah da dafay nekkut xakay. Kon su boobaa jullit bi bu sacrifié loolu, li ñu soxla woon mooy nu am ay waxambaane yoo xam ne ñoo dëgër ci lislaam ba bëgg maanaam dem wuti wuti xam-xamu diine jaral leen loolu. Su boobaa ñu mën a wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla dëgg la ñu def maanaam ak muskila moom dagan na, waaye nag sànni sa bopp daal, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Loolu boo demee ci Taysiirul Karim bii sëñ bi yor da ko ci xool, dana la mel ne sax dafa mel ne man damaa xaw a ragal tuuti sax affaire bi dugg foofu, ndax moom na nga ko firee moom maanaam wala tulqu bi aydikum ila dafa xaw a laal lool tuuti, ndax nee na lépp loo xam ne wóor na ne maanaam boo ko defee xatar da caa nekk, aaya bi aaye na la ko. Moo xam da ngay dugg ci maanaam àll boo xam ne xam nga ay gaynde dañ faa nekk, man ñu mën laa fàdd, wala ngay dugg foo xam ne fii sacrifié la. Xam nga sëñ bi dugg ci ak gaal dem ba yàgg gaal gi ci boppam gaalu moteur nga xam ne man fii diggante Mauritanie gi ak Sénégal gi képp nga xam ne moom ba gaal yi ne yooyu boo ci masaa dugg diggante suñu gàtt da ngay tiit. Du am na mbokk yoo xam ne dañoo dugg ci gaal dem ba ci biir moteur bi taxaw, ñu damm gaal gi ci boppam di ko ko jax. Loolu moo gën a maanaam loolu mbokk yi damm gaal gi nga damm ci aw kii fas yéene di ko jax kañ ngay génn. Loolu wax dëgg Yàlla mat naa seetaat bu baax a baax, mat naa seetaat bu baax a baax. Loolu nag duñu wax benn jullit ne maanaam loo masala mën naa tey, wax dëgg Yàlla mat naa tey. Ku mu ci wóor naa la da ngay dee moom intixaar bi lay daal leer, mooy xar bi lay daal leer. Kon wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa rey sa bopp ci weñ, weñ googee dañ la koy bàyyee nga di ko bukk sa bopp ba keroog yomal qiyaam di taxaw. Képp koo xam ne da ngaa rey sa bopp ci tooke, su boobaa itam dañ la koy bàyyee nga di ko guux ak guuxaat ba keroog bis penc di taxaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana rajulun mimman kaana qablakum wa kaana bihi jurh fa axada sikkiinan naxara biha yadahu fama raqa damu xatta maat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ne ci Sahih Buxaari ak Muslim mu ne benn waaye ca ña leen jiitu woon day mas naa am ab jam-jam, mas naa am jam-jam boo xam ne su daa jëlu paaka rek daal di dagg loxo ba, ndax jam-jam bu metti daal di faatu ca sensé. Suñ borom ne abdi baadarani bi nafsihi xaramtu alayhi janna, sama jaam bii day damaa bëgg gaawe man ma wutal ko ab mu xam naa sax ab boobu du ko génn, waaye dafa bëgg maa njëkkanti, kon nag araamal naa ci moom ajana. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa man yafal dhalik, koo xam ne def na loolu yi Yàlla aaye woon ko tim mu dem jot li kooku muy njaay mu araam moom yi, udwaanan def ko nga xam ne man udwaanan maa tay la udwaanan wa zulman def ko itam ci tooñ, ñooñee fa sawfa nuslihi naaran xalsat nañ leen tàbbal sawara. Yàlla nag moo wax, maa borom nu wax dana ko def, wa man asdaqu min Allahi qiila fa sawfa nuslihi naaran wa kaana dalika, te loolaa yomb, Yàlla dugal la fa dugal ko sawara ak a yomb, wa kaana dalika ala Allahi yasira. Kon koo ci xam ne maa njaay yu dagan yii dama la wax ne nga naan maanaam xaalis kenn da ko dul, dañ koy lijjanti comme ni ko mbokk yi waxee, dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey. Loolu wax la jox ne seytaane moo ko tasaare biir nit ñi. Xaalis dañ koy liggéey, kenn du ko lijjanti. Loolu lañu waroon a wax ba mu saytu bopp ni ñu fa ñu wëlbati. Koo xam ne maanaam da ngaa defee ne xaalis dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey, wa man yafal dalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana dalika ala Allahi yasira. Kon nag yal nañu Yàlla bokk jéggal te bokk nu sàmm ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.